أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربي زدني علما وأنت أرحم الراحمين. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di am lu ñoo dabaatal rek masaayil yu démb yi. Ni ma ko waxee woon rek, groupe bi moom groupe bu gàgganti wante la. Loolu nag dafa nekk góor loo xam ne groupe yëpp loola waroon doon. Daara ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daara gàgganti wante la ci yow. Preuve, Sidna Abubakar bi ne ko moom mooy xalifatul muslimin, Omar ibn Xattaab ñu ne ko yaay amirul muminin. Lañ nekkoon nga tuddee ko daara, mooy ay saxaaba wër lañ, kenn ku ne jëlee ci yonent Yàlla Muhammad naan ci min maa in sulaalin saafin. Dañuy dem ba mu yàgg ñu wax benn wax, saxaaba ñaa déet, ñu gàgganti ko ñoom it lu bare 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 sax. Comme nag ñoo ñooy gàgganti ko, kon daara moom yëpp gàgganti koo kaay la. Ñaare suñuy faral di wax, dem wax naa ko, di sax sana mooy tudd tur, du suñu aada. Te fi daawa bi toll ci lislaam, waa lislaam seen biir ñoomi neen ñuy amaat ay mbëkkante gënut. Ah, ngeen am seeni noonu yu ne ci ginnaaw miir bi, yéen ne ngeen mbëkkante yomb boo ëpp di gaa yi ci biir dañuy laal rek mu dem, te loolu moo sonoon islam kat. Moo tax man yooyu wax dëgg Yàlla duma koy sawar. Mais Ahmad Lo dafa am lu waral sax sana gi lu bëree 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 bëri loo xam ne moo ko waral. Dongom li ci daara ji, dongom li ci groupe xul jaalaaxu Abu Muhammad, yaakaar naa Moussa Cissé la, moom dafa naa moo koy tontul. Xaw ma ana ñeneen dongo yi. Du may bëgg di daanaka di dem ak dikk, parce que ñaare nit moom soo ko dégloo yëg ne mustawa bi kawewut, ak it ñaare bu laalee masala wax ci tuuti, xaw ma lam xam jeex, xaw ma wóoruma, ba mu yàgg nga ñëwaat ci tuuti, mel ni koo xam ne daal dangaa tiimoon benn jal bu la të, waaye nga di ko coppati par nànk, li ma ngeen a coppati bawul mburu. Daanaka yow bu dee yow amoo jot boobu wala doo façon boobu, doo ca sawar di kii. Waaye leen rek loo xam ne jar naa wax mooy lu am solo, loo xam ne moom kenn du moom moo ko wax, ñëpp ko wax, mooy problème bi du affaire julli gi, problème bi docteur Ahmad Lo la. Waaw, loolu de moom dëggal te weddiwuñ ko moom. Man démb bala maa wax, wax naa ne muskila bi ci Mouhammad Ahmad Lo la, ci moom la, du ci yunde, ci moom. Lu war a mu ci moom nag kay, docteur moo bind téere. Sama classe gi bokk ca ñu njëkk a yër téere ba tëggam ko. Man téere bi ma ci dégg ñu di ko wax, boo mënuma yër sax ay soo am ñu di ko déglu, gëm ko de, gëm ko, gëm ko 100%, muy wax nii ñu di ko gëm. Demoon nañ ba nga xam ne ñenn si ñuy mbokk sax daanaka am na fu ñu classé boole ñu ca, ndax moom la ñuy déglu te dañ koy gëm. Man ni ma mel mooy man moom xam-xam waxaat rek ma gëm la. Docteur, boo gisee affaire bi mu demee mooy façon bii la, façon fi mu jaar nii. Waaye mu bëri bëri yoo xam ne jàng yañ ko gëmoon ci moom, jàng weddiloo ñu ko. Waaw, gëm ko lool, waaye ngay jàng ba mu yàgg nga weddi ko, nga gis ne lii la waxoon du lii, lii waxoon du nii, bëri ci lool. Loolu dafa jaadu foo ko dégg jàpp ne am na ñoo xam ne la daloon mun leen di dal, booy boo nga jéem leen di dimbale. Lii moo tax yëf yi bu jëmee ci docteur ñu naan docteur la, waaw, ci moom la. Docteur moom moo fi waxoon ne mag ñi fii bu njëkk téere ak ci wutoon fi, moo tax yu bari xamuñu ko woon. Xadis bokkutoon ci fànn gi ñu daan jàng fii, ñooy ñu gëm ko. Man bokkoon naa ci ñi nga xam ne fiq nii, surtout fiq yu jëm ci mazhab Maalik, daanaka awma ci woon soxla, duma ko jàng mukk, duma ko jege sax, ndax dama naan ah yéen de moom yëf yi moom daanaka benn waaye bu ñoo seqali ñëw ne nangam rek, façon ton yoon woowu la ñu jaarale woon, ñu gëm ko.
Di ko déglu, ay nit di yóbbu, di dem di ñu indil li mu wax. Ñu ne ma yàgg ñu mën a liir liir boole ci. Waaye ñuy jàng di dem, yëf yi daal mel ni daal du dëgg. Ah, ñu xëy moom moo waxaat ne Pire gii li fi lakk ci ay téere kenn xamul nu mu tollu, téere yu bari, ay ponkalam téere la woon. Wax ji commencé am tanaaqud, waaye loolu ba léegi garaawut, mën naa am téere yi ak ci woon Pire ba léegi bokkut ak téere yi nga xamante ni moom la mag ñi yore woon, maanaam ba tey bokkut ak téere yi, maanaam ba léegi mën naa am ba téere ak ci wutoon fi. Ah, ñu xëy benn bés liir ci mbind ñu ne Cheikh Sidi Hadj Malick bi mu demee mu jóg dundam, su demaan bay noppaliku, sëñ Hadi Touré lay woo muy tari Buxaari ci peggam. Kenn ma njëkk a dégg wax ji gëmu ko, ma ne Buxaari ak mag ñi xam ne hadis, wallahi. Ma ne ah, vérifié ko muy dëgg. Yëf yi commencé nag, sama bopp bi commencé di yëngatu. Sama sëriñ bi ma doon jàngal Kawlax, ni Mor Jaw, moo demee maa moom ñuy waxtaan, téere yi may tudd. Ah, jàng naa Muwatta, jàng naa Buxaari, jàng naa Muslim, jàng naa Tirmizi, sayu imam Ahmad wala Musnad imam Ahmad. Ma ne ah, ma ngi daan jàng hadis. Mu ne man too xam ni ah, loolu dem ma ñibbi sama suñ dëkk, fekk sama papa téere bi mu gën a fonk ci téere mi mooy Salaasayul Buxaari bi nga xam ne mooy fana Imaamu Nawawi bi mu def. Sama papa lu boo téere boobu mooy téere bi gën a fonk, fu toll daanaka mu ngi koy liir. Loolu xaw ma jaaxal mag ñi daal, wala bu doo jàng xadis te gëmuñu ko, affaire bi xaw ma jaaxal. Ah, ma ne mën naa am docteur wax na dëgg, affaire bi dañ jàng xadis bi ci kaw ni, waaye li ñuy jàng mooy duñ jàng li ñuy wax mustalah. Ah, ba ma jàng Kawlax, sama sëriñ mos maa wax ne ma ah, jàng nga Alfiyatu Suyuti? Ma ne ko xanaa jamono jawaami nga wax. Mu ne ma déedéet, def na alfiya ci kii di mustalah. Mu ne ko jàng ko? Mu ne ma waaw. Ma ne ah, ne ko dalal ma ko. Affaire bi mel ni, affaire bi dafa mel ni mu naa man daal dafa mel ni xanaa docteur la moo ñu waxoon lii. Sama sëriñ kat fii la jàngee Sénégal bi, mosu fa génn, yëf yi commencé di génn sama bopp. May dem ba mu yàgg, ma commencé man di jàng xadis, waaye may jàng xadisul ahkam. Ma gis ne boo demee ci risaala mii ak xalil mii, maa aqallaha aka yu néew, surtout risaala yoo xam ne nekkul xadis yu wër moom, te dañu ko daan moytuloo. Man maa ngi am benn sëriñ boo xam ne ci ñoom la bokk, mas naa ko mu dalal ma xalil, mu ne waa Sakho boo bëggee de, waaye xalil li wax du dëgg de, wérul de. Bu mu jigéen ma far baax. Am na koo xam ne ci ñoom Muqaddimatul Izziya gii wax naa ko waa doo ko jàngal sa doom bi, mu ne muqaddima de moom fekku ma jëm ci. Sëñ bi bu yàggee ma amee seeni téere, yenn saraay ma amee ko, yëf yi gis xadis yu wére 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 wére. Mu waxaat ne mazhabu Malik dafa sori xadis, maanaam daanaka bëriwul ay muhaddisiin. Loolu moo ko fi wax, yooyu yëpp moo ko fi jàll, moo ko fi wax, yooyu yëpp ñu gëmoon ko, gëm ko, gëm ko xam ne ala rasi wal ayni. Ñu ne moom yàgg ma daal di gis benn téere bu ma amoon boo xam ne al muhaddisuuna fi al malikiya la téere bi tudd, muhaddisiina yi bokk ci mazhabu Malik baree baree bari. Ginnaaw gi ma am benn téere boo xam ne ñu ngi tuddee al mufhim lima ashkala fi sahih Muslim. Téere ba waa ji ko sharxa maliki, ndeke téere ba sharxa bu yàgg la, ndeke Nawawi sax waa ji moo ko jiitu, ndeke Nawawi sax daan na tànk yi ci kooku. Ma lii sharxa ba, sharxa ba leer, mazhab Maalik ndeke yëpp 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 fee jóge ko, affaire bi leer leer. Mu ne waa dëgg dëgg lii du nii. Beneen bi ci yenn côté yi, affaire daawa bi ak nangam ak sirqi yaag yooyu, ñu xëy imam Ali Ndaw mii, Badara Ndaw, yenn ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ah, man damaa nekkoon jàkkam doon fa julle ay at, gis ñoom façon boobu benn lañu. Moom it daanaka lii la, li bëree bëree bëri moom it ci moom laa ko daan dégg. Daan naa fa dem sax di ci leen darsee di jàng, waaye su ma demaan yóbbu ay téere mazhab Maalik yi, daanaka dem naa ba nga xam ne téere yi sax bëggatuma ko ngir ñoom yowet.
Waaye wax ji daanaka daal duy seet dara la. Waaye yaa ma jël parce que man moom boo yonent bi ne nag daanu naa jël. Ñenn ñi sax samay am ñoo xam ne sax moom bu gannaaw bu ñu ma gisaatee ma wax ci mazhab Malik dañoo wax ne waaye yow Sakho di waay, ma wax ci ay xale yow Sakho di waay, yaa yow kii yow la. May naa laay dama am ay dalil yu leer rek, ay adilla yaa am rek yu set wecc yu leer naññi. Gannaaw gi nag ma daal di am tamyiid nag lim na Abdul Barr am listidkaar, gis ne ndekete yoo mazhab bi dara génn ci hadis ak alquran, dara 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 dara. Te daanaka ñoom ñu koy bëgg. Beneen bi mooy ma ne bam yàgg ma gis ne wutee bu amee masala ñu wutee ci moom dafay tànn ay sëriñam lañ wax rek. Loolu mën a yàgg ma vérifier ko ba gis loolu, xam nga jàng rek. Ñu dem ba mu yàgg ma ne mustalah il faut ma dem jàngi ko. Waaye mustalah nag waxoon nañ ne dafa jafe, men daal mu xaal la pour nga mën xadis. Mu xadis daal dafa mel ni amatul ci àdduna, jafe naa, mënatul a nekk. Ah, waaye man fekk bu may jàng Yàlla daa dogal lu jëm ci taarixu saxaaba yi ak siira dama caa sonnoon lool. Saxaaba ñu bëree bëree bëri damaa mokkaloon seen siira, mokkal seen njaboot, jàng ko façon njàngin woo xam ne sonnu ca. Ma demee nag jublu ci mustalah, yëfee yomb ci man parce que mustalah bu dee ngaa jàng taarixu saxaaba ba rafetal ko ak seeni doom, am nga ci léegi li ñuy tuddee ilmu rijaal, am na ñaari tabaqa yoo rafetal. Ndax tabaqa bi nga xam ne mooy tabaqatul ula bi jëlee xadis yi ci yonent bi muy saxaaba yi, boobu moom rafetal nga ko avant ngay dal. Muy tabaqatu saaniya ñi nga xam ne ñooy deuxième ñi jëlee xadis yi ci saxaaba yi, ñooñu rafetal nga leen. Nga xam ne bi nga dal ilmu rijaal mustalah côté boobu te bokk na yi ci gën a jafe, daanaka yow loolu nga ko rafetal. Nga xam ne daanaka man bi may àgg ci yu mel ni ay asaxul asaniid yi, daanaka benn yoon laa ko xool rek mokkal ko, parce que yi ko jiitoon moo tax. Ma gis ne mustalax tamit affaire bi lu mën a nekk ci biir mustalax. Ma gis ne Ahmad Lo bu ndee ba ci biir mustalax, saa boo xamee ne mas xadis ñëw na, xadis lu bëri coow bu dee jafe am na ca, loolu mooy la ca jafe, mooy coow lu bari, dafa bëri coow, loolu mooy la ca jafe. Waaye lu ko may moog fànne yi ñoo yem. Coow mooy maanaam xadis bu xasee ba wax ne wéradi na wala ñu wutee ca, coow la moom day mujj bëri. Loolu moom loolu daanaka bu dee am na la ca jafe loolu la. Ma gis Ahmad Lo bu xadis ñëwee, xadis bi Yàlla dogal moom mu ànd ci ne wér na, coow la ca am da koy sëggu, doo dégg mu tudd ko. Li yëpp man dama koy topp ba mu yàgg ma gis ne ba léegi xadis bu fekkee dafa ñëw am wutee ñu ne xadis bi wérul, moom wérul ci moom mu Ahmad, coow la ca am ba léegi da koy sëggu, coow li moom du ko waxaale. Waaye waxal coow li wutee kay noonu la, waxal wutee bi, waxal lépp. Même sëriñam yi mu gëm, su waxee ne suñu waxee ne xadis sàngam wér na te moom xadis bi moom wéralu ko wala arrangé wu ko wala xaw naa juyoog seen daawa bi tuuti, xadis boobu daanaka doo leen dégg, boo ko indee dañ leen koy jam ak a bari. Soo indee boo xam ne au contraire xadis bi seen daf leen arrangé, même seen sëriñ yi lañ ca wax ci affaire xaw ko wéradi sax duñ ko laal. Ginnaaw gi Ibnu Xusaymin mii nga xam mën a jàng lool, jàmbaar, la muy wax ak li docteur di wax wuutee lool lool, bokk na li nga xam ne moo gën a leer mooy affaire woorandoo yi. Ñu laaj ko ko mu tontu ba leer ne woorandoo yi kat mënul nekk, kenn ku ne xutru ba nga nekk mooy gox ba nga nekk na nga fa woore. Daal dina li ñuy tuddi ixtilaaful mataaliya dafa am. Ahmad Lo bañ carrément tontu ne loolu lu amul, waaye ne loolu nangam amul, ixtilaaf mata am sëriñam. Yooyu yàgg sax ñu laaj ko sax ñenn ñi nga xam ne jàpp na ne moo leen raw mooy leen Ibnu Xusaymin waxul loolu. Te kat Ibnu Xusaymin mu ngi ko bind, ñëpp ko Ibnu Xusaymin dafa yàggut, ay kasetam mu ngi fi, ay vidéom sax am na, ay soo am bàyyi lool, mu mën a jàng mën a bind. Ma gis ne moom booy liir mbindam ak gaa yi niñ mel du benn, wutee lool. Soo ko laajee masala li gën a bëri li ëpp ci masalaam dafa dellu ci Maalik. Yenn saa yi mu dellu suñu téere yi jàng Ibn Ashir ni saa nga dégg mu def benn bayt ci Ibn Ashir wax indi dalil. Bu ne ma ci aqida Abul Hasan al Ashari na nga koy jamee ndelam nekkul génn na ci wax nangam, loo bëree ba ci biir tamit ay wute yu tuuti, ay tafasil yu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw moom la gaa yi wuti ak ki nga xam ne mooy Abul Hasan al Ashari. Mais loolu ñu réel ko tafqim ko wane na ñun daanaka daal li ñuy jàng ci tamit comme shirk ci ay masail yu ndaw yoo xam ne soo ko doon compte góoma ne mën na juróom-ñeenti masala ci yoo xam ne dañ ci doon wutee, ñii ne taawil dina de buñ taawil, ñii ne nangam.
Diggante ay yedullaahi yu mel noonu, mais ñu rëyal ko mel ni ñu ko séexlu. Ibn Ashir am na ci ñoo xam ne samay sëriñ yoo xam ne ci ñoom lañ bokk, soo leen ko joxaan Ibn Ashir ñemoo ko yóbbu sax ci ñoom. Te ngay liir taarix ba Ibn Ashir mu jàmbaar, mën a jàng ba nga xam ne di faqi ragal Yàlla. Borom Laxdari moom lañ gën te moom it ma nga jàmbaar. Ma gis ba léegi it tasawuf bi nga xam ne ñoom la, ma gis ba léegi tasawuf bi ni ci gaa yi meloon démb it. Soo liiree même ñi nga xam ne ñoo ko daan dajji, du façon dajji bi dafa am ay quelques masala lu ñu daan wutee ñoom, waaye jël tasawuf jumlatan wa tafsiran sànni, loolu daana ko gis. Ah, demam yàgg diggante ñoom ak Iran ñëwaat teew sama xel, diggante ñoom ak Iran ñëwaat, yëf ya am politique ci kaw. Iran gii bu yàggul dara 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 ba fi Shah di nekk, Shah Iran, ñëw Arabie Saoudi benn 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 la ñu seen yoon nekkul, te boobu chiites yi dafa bëri bay bëgg de. Bi Khomeini ñëwee nag lépp ñu seytanaal Iran, te Iran bu ñu defee lu baax ñu sànni, Ixwaanul Muslimin gii ñu sànni, te ba pare képp ko bokk ci ñoom lépp lu sànni sànni nga ko. Khashoggi bi ñu ko reyee ca Turquie nangu cee tontu, mu naa dañ ko rey nag. Te bu yëfi bu xewee fii ci ñun, yëfi ñu sànni ko, mu yebal ay booyam def benn fatwa, xale yi di saaga di wax bu xewee fii bu xewee fële men dara xewut. Benn Salman mi toog ci digg Makka, Arabie Saoudi, daal dina sa uddammiruhum, ñu ne ñan? Mu ne salafiya, ñi woote salafiya, wahabiya sax la tudd, ne sa udammiruhum, jàpp ay borom xam yu bëri tëj leen, mosoo dégg benn yoon. Ma ne yëf yi man wax dëgg Yàlla nañ ko xoolaat, yëf yi daal nga di ko jàng di ko segg, yëf yi melul noonu, ngay liir di boole ak jàng di déglu, waaye yëf yi di am tanaqud di dem ba mu yàgg saqatatul qinaa, mujj gi nag muuraay la daal di fa dëñ nag, ñu xam ne lii du nii. Xadiyatu imam Alioune Badara Ndao, Alioune Badara dañ koo jàpp tuumaal ko terroriste, te xadiyatu terroriste ñun ñëpp xam nañ ne fax la guñ tegal islam, waaye du tus. Bu ab tubaab jëlee bala fetal jam, ñu ne dafa amoon feebaru àq la, wala ñu ne lu bari lañ ko tuddee tataruf sax lañ koy gën a tataruf, bu nee ba ñaaw ba ñaaw ñu ne tataruf. Bu dee na waa ji jullit la, dafa am ñu ko doon tooñ, mu doon xeex ak ñoom, am comme ca laal ab paaka jam ko, ñu ne ah irhab. Ñëpp xam nañu affaire terroriste moom musiba nee la. Ah, ñu jàpp imam Ali Ndaw mu tasawuf fii ne yéen ci dëkk bi fii, Sidy Lamine Niass, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, taxaw ci taxawaay boo xam ne te ñoom nekkutoon seen taalibe, du seen dara. Au contraire sax mën ngaa wax ne àndutoon ak ñoom, ndax man jullee naa seen juma imam Alioune Badara Ndao ba tàyyi, fekk fa loo xam ne wóor na man àndut ak ñi. Mas naa faa jullee juma joo xam ne dafa xutba ba yàgg, benn waay laal di lalli sa jaadaam ci mutasawwif bi génn dem, parce que wax ji dafa diis ci moom ba attanu ko. Loolu maa ko fekkee moom. Ñu mutasawwif yi ne ànd ak moom ci xeex bi, di ca wax, di ca def, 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 di ca ñaan, di ca wax ak président, di ko ŋaññi pour mu bàyyi ba mu bokk nga alal jox ko, di ko dalal ci télé yi. Bu Imam Alioune Ndao toog ci boppam wax ne man bëri na yu ma daa wax démb, bu démb doon tey du ma ko wax, am na yoo xam ne bu démb doon tey su ma ko waxee du ma ko waxee nii. Kenn mës ta dégg kii ki nga xam ne mooy docteur Ahmad Lo mi nga xam ne mooy seen jiit, kenn mës ta dégg mu wax benn baat walaw bi binti shafatin. Boo ko waxee ay gars yi ñu ne la mën naa muy wax ci suuf. Au contraire muy ànd ak Macky Sall, ñu ñëpp gis ko mu ànd ak moom dem Makka. Kenn mës ta dégg mu wute kenn ci nguur ngir lan? Ngir ay mbokkam yi nga xam ne ñu leen di final. Waaw, man yëf yi nag wax dëgg Yàlla saqata xina. Abu Muhammad, lii moo tax ñun Ahmad Lo bu masalaam jógee ñu jóg, dañoo bëgg a gindi nit ñi. Jëmmi Ahmad amuñ ci soxla, waaye yëf yi nag dafa am fu mu yegg nag. Lii tax bari ñoo xam ne dafa leen dugaloon ci fax yu génn, man mii ci laa bokk. Yëf yi fax da cee nekkoon, xiyaas da cee ne, bakkan da cee ne de, yëf yi du noonu de. Bu ko defee ñu doog a ñëw nag ci masalaam démb, am luñ ci yeggali tuuti. Xam naa nag danañu ma tontuwaat wax ma lu bari, waaye man jéggale naa. Xam nag du ma ci waxaat sax xaddee boobu, dama bëggoon ñu bëgg dëgg déglu ci mu leer rek. Bu ko defee ñoom seen bopp gën a leer, ñi nga xam Yàlla nar na leen dimbale. Mais yeneen nu jëm feneen moom, lépp lu ci mën a am rek jéggale naa, te yaakaar naa du ma ci waxaat dara. Waaw, léegi bu dee masala mi la, dafa am loo xam ne Babacar Ndaw démb da koo wax, mu ñëwaat ci man, affaire bi leer gën a rafet rafet. Docteur Ahmad daa wax ne moom xamutoon ne waa ji da doon xutba. Waaw, la moo tax bi mu toogee noddaluñ ko? Yow saa salaam mësul julli jumaa toon noddaluñ ko, noddu jumaa ni mu rëyee. Waaw, la moo tax noddaluñ ko? Masala moomu moom bi noonu bi mu ko kii waxee, xam nga yéen day fatt, mooy li ma wax ne groupe bi groupe bu gàgganti wante la.
Ma ko déggee man, bi ma ko déggee sama xel dafa ñëwaat, ma ne waaw, loolu moom nu ko loolu su boobaa li muy firi mooy aska wax ju mu wax ne xamutoon ne lii xutba la, aska loolu dëgg la. Su boobaa bu ne dëgg yëf yi kon gën a garaaw dem ci beneen taabia te mooy yi ñu koy waxal yenn yi nga xam ne ñoom mooy yi nga xam ne ñun yow mooy yu doy waar. Ahmad bu demoon jàngi ñëw dafay moroomam góorgóorlu ci ab daawaam, Arabie Saoudi la gëm, lu baax ci gaa yi mu baax mu wax, lu bon ci nit ñi mu wax. Ah, ñun ñëpp ñu ànd ci ñun li wax lépp loo xam ne njàng ci tasawuf ñun ñoo ko gën a naqar ak ñoo ko naqar. Tasawuf am na ci yoo xam ne danaa koy xool ci ni mel tey nii, sama bëri sama daanaka sama rongoñ day génn ngir naqarlu ko. Te loolu képp ku baax wóor na ma noonu la mel. Waaye ñëw bëgg a bën a waa tasawuf ba pare téere ba la ma gën a métti beneen bi nga xam ne dama ko fàtte, Ahmad Lo téere bi dama koo liir ba mu jeex takk, ñu dalal ko télé ku ci wax Mouhamed Lamine Dramé. Mouhamed Lamine Dramé keroog man dama ko mere, nooy dalalee nit ci télé muy wax liiroo téere ba. Ahmad Lo weddi lu bëri na waxu ko, lu bëree bëri mu jël ko sànni ne waxu ko, nee nañ ko tuumaal ay nit ñoo ko jël te téere ba nangam nangam, ah te loolu yëpp mu ngi ci téere ba na watt watt moo ko fa bind. Démb dégg naa saa waay di wax ba tudd Sayooti, rek def maa jàpp ñoom Sayooti duñ ko laal, Sayooti ci xadis ñoom duñ ko jege. Waaye mooy li ma wax rek, buñ la soxlaa jël la. Waaye loolu bu mu demee noonu, bu mu demee noonu, nit ki bu ko doxalee noonu da nga ko waxal lu baax. Ibnu Taymiya mi ngi gis ak a baax, ak a baax, waaye la mu wax xaaj bi lañ jël, la leen ci bëgg moom lañ jël. Ibnu Taymiya kaay ma wax leen, Ibnu Taymiya jël na jaas yi dem xeex ci Moxool yi. Am na sax ñu wax ne fathu Baytul Maqdis am na ci boo xam ne fekkee na ko yëkkati jaasim bokk ci ña doon xeex. Ibnu Taymiya ku jàmbaar la mën a jàng. Amoon ay xalaat nag ci mutasawwifiina yim nekkatoon, amoon ci ñoom ay xalaat. Xalaat yooyu du moom kenn de, ñu bëree bëri nañ ko amoon. Naka jekk islam nii la mas a mel, bu ñu mas a ne rek daanaka ñaari géew yi ñii dañuy nee ñii ne nee, waaye nag mësta àgg ci fenn fi comme fi mu yëgg ni déedéet, mësta àgg foofu. Léegi dem nañ ba xale yi takfiir, ñoom mag ñi nga xam ne ñoom ñoo indi lii, dem nañ ba affaire bi neexatul leen. Ñëpp a ngi koy xool di ko gis ni waaye mënatoo wax. Yëf yi bu jëmee seen côté nga noppi, bu jëmee feneen nangam. Ibnu Taymiya di ku baax. Ibnu Abdul Wahab kay waxuma ko li ma waxuma ko ngir sama bakkan, moom laa xam ne ay téere mënuma ci lire ba jëriñu ci. Même jamono yu njëkk yi nga xamante ni sax ñoom dañ daan wax daan na ma dugg lool, ndax booba gëm naa lépp lu ñu wax noonu la, ndax booba vérifié amul, xam-xam bi newu fa, naam sax xawma dara, waaye wax dëgg Yàlla dem naa ba gis ne li ñuy wax nii moom wóor na ma ne du nii moom. Ibnu Abdul Wahab téere mënuma ci jëriñu, parce que téere ba daanaka benn baas waxi noppi, téere ba ñetti paas lay doon, daanaka affaire ba lu ndaw, téere su tuuti kutey bu ba pare ñàkk solo lool nag, ñoom tuutee ñoom lay ñàkk solo. Benn masala ñaare ci la ñuy ñëw fexe ba xaajaat ko ay xaaj yu bëri, surtout nag jëm ci tawhid, tajsiim ñëw fa nangam nangam, nawaqidul islam. Daanaka daal yëf yi moom Ibnu Usaymin daal moo jàngkat ba fa tabarakallahu. Waaw, ak nga xam ne mooy Ibnu Taymiya, ñooy jàngkat lañ. Waaw, yu foor doo ci fekk ci ñoom mukk yenn yi. Allahumma lu borom xam-xam boo gis nag am na cause yoo xam ne jamono yi muy dund da ko doon défendre, yooyu nag mën na caa dem ci défendre booba ba mujj gi sax mu wax ca loo xam ne dëppoo wuñ ci. Loolu mën na dal Ibnu Taymiya, doonte du bari. Usaymin loolu mën na ko dal. Usaymin sax jàpp naa ne ba sax moo gën a néew moom, loolu du bari ci moom. Usaymin loolu moom bu amee ñu bari nag lenn mën na am, gars yi leen tegal fax dëddëw mi dañ ko tegal fax daanu ci. Xam naa moo tax ñu bëri ñu mere ko. Gars yi dañuy tegal fax, dañuy ñëwee ne la koo xam ne wax na ne salaatu fatiha moo gën alxuraan, nga ne këdib kafe ñu bind ne waa Ibnu Usaymin nee na Cheikh Ahmad Tijaan nangam nangam, yéen nañu daal musal sax ci wax ci ñu tegal faq dëddoo dañ ko tegal faq nag daanu ci dëddoo dafa fort. Waa ji da koo laaj ñuy wax yaakaar naa banaam mooy ci silsila yi nga xam ne waxtaan na ci ak moom ci biir Arabie Saoudi la woon, fanaa ñu tuddee ko Mafaahim. Waa ji da koo laaj na ko waaw, koo xam ne dafa dee ñi rek jàpp ay dog di koy wirde suba ngoon, est-ce que loolu baax na? Te yow saatam daan koy mu ne ko dee loolu diina la daa néew ci leen daal la ñuy bañ mooy ngay wóolu ñu ne leen kaay lañ ci yéen saatam woowutoon ci kenn, waaye nga yore sa benn lim bu baax istixfaar nga ci def ba nangam ba bu Yàlla sàkk loolu laa day def fii. Waa ji laa ko ne ko borom burda ñu wax nii naan fa inna li tasmiya fa inna li simatan minu bi tasmiyati Muhammadan wa huwa awfal xalqi bi zimami, mu ne ko yu baree bay nag majaas lay doon, parce que xaw ma woon dafa am dañoo am seeni ak seeni façon wax ak seeni ibaara.
Xibaar yi mu firi ci firi yoo xam ne na rafetee ëpp na. Ba pare jamono bi mu koy wax doo yëg carrément ne dafay faral kii wala dafa faral kële wala dafa yokk wax ji ndax dafa mer wala dafa yokk wax ji wala dafa kontaan. Déedéet, wax ji daal dafay simple yem ci moom képp. Ba pare nag yéem leen nag ci zakira. Waaw, loolu ñëpp la yëpp. Bana ama bi émission yi pare wax na ne dalal na fi ku ne ci biir Arabie Saoudi, waaye mas te gis ku yéeme ñi dëdëw. Dëdëw digganteem ak benn baas, masala ma ca xewoon digganteem ak benn baas, yéen gars yi ñooy dem sax di ko boole ak benn baas, masala mi siiw na, ñu ko boole ak benn baas sax pour benn baas nanga, parce que benn baas moo wax benn masala, dëdëw d'accord ci. Gars yi ñoo nag am na ko lay weddi fële. Ba gis nga ni, gis nga ne bëgg a seytana benn baas nag wóoru dëdëw, dëdëw ñëw wax xalaatam, benn baas ne ko ah wax nga dëgg. Xam ne ñoom dañu naan teg ci kanam di leen tàccul wala ñu di leen fatt seen bët ba duñ gis, waaye buñ gisee rek dañuy nangu def ku baax ci ñoom. Benn baas nag yaakaar naa ni ku baax la woon, yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko, waaye xam-xam ba bëriwutoon, ndax bind mi mënoo ci gis daanaka lu yéeme amu ci daanaka daal. Moom Ibn Abdul Wahab moom doo ci gis daanaka loo mën a kii, wax dëgg Yàlla loolu Yàlla dogal moom. Xam-xam na nit ñi dañ koy ëppante, waaye daal moom bokkuñ ci cadre yi, moom bokkuñ ci cadre yi. Dëddëw nag moo leen jaaxal jamono bii, loolu ñu ngi koy wax nag, moo leen jaaxal de lool. Moom it nag bëri na lu mu ginti. Am na ko ma dem ne dëddëw bu ko tudd tudd ñii, wax nga dëgg. Dëddëw bëri na lu mu leeral moom dëddëw lool sax nag ci ñoom seen masaayil yooyu yoo xam ne tax na yu baree baree bay nañ ko foog yoon amul. Waaw, moo tax affaire bi daal nee demee loolu moo tax ñaare masaayil masala Ahmad Lo bu ñëwee di ci faral doxalee nii sax sana amu ci, amuñ soxla ci nit jëmmi Ahmad Lo, kenn amu ci soxla. Bu sañoon mu baax nekk koo xam ne dafay gën naan yooyu amuñ soxla, jullit la. Mu sañoon daaw bi ñëpp ànd doon benn, waaye nag faq biñ tëral moo baaxul. Sénégal gii daanaka nga bonal ñi fi nekk, te boo waxee la ca téere ba ñemewuñ ko firi. Ahmad Lo na def dar su firi téere bi, ñemewu ko, téere nga bind ko ñemewu ko firi, ñemewu firi téere bi, ñemewu ko, ñemewu cee woote benn yoon benn débat, ñemewu te téere bi bëggatu ko ci wax, bu su ñoon téere bi ñu lakk ko, loolu ñëpp xam nañ ko. Waa téere boobu kay wax dëgg Yàlla, te ba pare yow ba léegi yoon yaa ngi ci loolu du noonu. Ñun ñëpp xam nañ ni Sénégal fii nit ñu baax ñoo fi nekk, li ko dalee ci man jëm kaw ñëpp fekkee nañ dund Alaaji Abdul Aziz, fekkee nañ ci tuuti, ñu gis ko muy nit ku baax a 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 baax baax lool. Nee ba ay booyam yoo xam ne ci moom lañ tànkee yem fay def ay laay ku ne ñu bëgg a bonal Alaaji Malik. Kere ba ma déggee Kebe Mor Kebe muy bonal Alaaji Malik, man dama tiit, mais ñi wax dëgg Yàlla léegi bakkan dugg na nag, bakkan dugg na, parce que yëpp mooy dem nañ maa xam ne xamatuñ fuñ jëm. Cheikh Amadou Yan ci lañ daan wax, gars yi leen tegal ay barrage ci mag ñi, ne Alaaji Malik loo ci wax léegi nag nee na yàgg barrage bi sof leen ñu teg. Alaaji Abdou Aziz mii ku waxal Yàlla xam ne moo la gën, gën ka la gën, ki ko dund ak moom waxal rek. Baax a baax a baax a baax a baax, demal nga topp rek ay histoire am ñu wax la yim doon def, xool ko rek baax ba nga xam ne lu ne nga def ko ci lu baax. Yow xale bu tuuti boo amoon problème ak sa papa su ko yëgee waaxu bayee ko këram ñëw ba ak ci toog. Am na ko ñoo xam Maodo Mbuub mas naa ko dégg mu wax genn kàddu bu rafet ndeysaan, mu ne mag ñi niñ daan yaree di ko jàngale nit ñi alxuraan loolu foofu, waaye léegi nag yëf yi di xew moom wax dëgg Yàlla moom kenn xamu nu mu tudd. Loolu dëgg la, dëgg la, yëf yi léegi dem mel kenn xamu nu mu tudd, ñëpp la naqari, képp ku baax neexu la, waaye nag mënoo jël jaas yi dem duuma leen, mënoo ko, sa kër sa yaa ngi fa am bu la naqari. Lii fi demee tasawufu tey bu fekkee li xew tey nii ci mbedd mi, ma yesaay may seetaan nit ñuy tëgg, am na ko ma masa woo ci ñoom di ma laaj affaire tëgg, ma ne ko waxuma la sax ay araam ak dagan, waaye ñaaw gi mu ñaaw magam jëm koo gis muy fecc, noonu la ñu naqadee. Ku taxaw ne julli woo noonu la ñu méttee, noonu la ñu soofee, neexuñu, duñ koy def tey, duñ koy def suba, diglewuñu ko. Mën naa am ñu la gën a naqari ci yéen nag, waaye bu fekkee nag escalier la pour nga bëgg a saaga ku la neex, loolu doy na war de. Ba may tëjee mooy tariqa bi, bi ma koy gëstu di ko jàng, dama ma sa daje benn téere boo xam ne Cheikh Tidiane moo ko bind, tuddee ko Tijaaniyatul Ahmadiya, di wax tariqa bi ay adilla. Kene ba ma ko yëree kee laa noppi bàyyi dem jëli sama wirdu ñëw toog xam ne lii moom lu wér la. Waaw, xam ne lii Lii lu wér a wér a wér a wér a wér la, lu leer nañ la. Ma pare nag xadis ya, adilla ya, ma taxaw ca xool ko. Ah, yëfi set na de. Yéen Yàlla dimbale kuréel, yal na ko Yàlla gindi. Yëf yi du noonu de. Lii nii Ahmad def, su ko kenn defoon ci waa réew mi, musibaam. Yewal say xale, xoola waajee rek, nu mu tudd, kii xalem boobu, xaw ma nu mu tuddati, Omar Diallo. Moom boo ko gisee yow rek dalay jàpp moom. Xam nga tabaski bi xëy na fii rek it taxaddi téere yëpp ne nangam ñëwul ci benn téere, gaa yi indi ko xadis bi muy soow di lay. Xoolal loolu, xadisul ahkaam moom bokkul seen yëf. Bu nga boo tax boo bëggee jàng dëgg-dëgg, bu bëgg leen a romb ñoom ñooñu xam ba xam ne ñoo dëgg lante, dama nga jàng xadisul ahkaam. Ahadisul ahkaam dafa am. Abi Daawud daanaka ci la bind, Musnad Imam Ahmad sonn na ca, Buxaari ak Muslim mi nag boo demee dafa am abwaab, baabu yoo xam baabu fiq la, ñu fekk baabu salaa, baabul wudu, baabu sawmu, baabu zaka, baabul hajj, baabu nikaa. Nga fekk ca adilla yaa nga leer, baabu zikr. Am na téere boo xam ne mu ngi tudd arbaina fi ahadisi zikr, al arbain fi ahadisi zikr. Ahadis yi xam ne wax ci zikar, 40 hadis am na ci ko dajale. Mii fi nam mel rek nga xam ne fi daal mu ngi noonu. Soo demee jàngi comme ñoom, xam ne masaayil yi wax dëgg Yàlla jeng mu ngi ci ba bakkanang ci. Ndeysaan dañuy merloo nit ñi ba nit ñi sax di ŋàññi koo xam ne sax ku baax la. Am na wenn yaay bu ma dégg, ndeysaan, foo naa Ahmadul Xadim la ci gànnaar, mu ne inna ibna taymiyata wamna al qayyimi najaahuma fi diini xayru qayyimi. Waaw, fekk sax wax dëgg Yàlla ñoom seen nëj ci diine sax wax dëgg Yàlla qayyim. Waaye gis nga gars yi ñoo leen créé benn nëj boo xam ne du seen mënhëj, ba mujj gi daanaka yëf yee sof lool. Seen Tuubaa mii nekkoon fii, nga xam ne alquran boo ko indi lan addinaam tukki, alquran soo ko bindaan ñëw ne ko moom nga koy jaay, amul waxante, loo wax mu jox la ko. Su amaan gan goo xam ne ñu ne gan gi alquran la mokkal wala bind na kaami indiwaale, bu ñëwee def naan añu kër gi yëpp lañ ko dajaleel teg ko ngir fonk alquran. Xooluñu ni ñu baaxee. Benn waay jóg fee ne Sëñ Tuubaa mooy sama sëriñ, mel na ko neex ñu ne Sëñ Tuubaa moom bi léegi yëf yi ci moom la. Ñoom sax moom waa bi moom Sëñ Tuubaa lañ gën a toléré, ndax Sëñ Tuubaa xam nga moom ay gaayam dañoo am fulla, bu ne waxee dara ñu duma la. Moo tax ne de moom lañ gën a toléré, moom liñ ko may mayuñ ko ñenn ñi. Moom ñaare gaay yi ci biir lañ koy waxtaane, waaye pour nga gis ñu bind ko nii ci téere mu ne wat xam ne mi bind téere bi jegewu ko, te Tuubaa la yoroo, ñoom la gën a xam. Waaye woo jegewu di leen tudd, di am nañ fulla ju toll ni moom. Boo ne waxee yëf yi moom bu fekkee xam-xam la baax na ñu déglu, bu dee ngeen di jëm a foyee ñu yor duma la. Nga moom ñaare moom xanaa ñu newul ci réew mi, nekk bitim réew di live, waaye ñu ne ci réew mi moom woo ñu ngi nuyu ñëpp di siyaat ñëpp di jéggalu. Dafa am masala boo xam ne moom laa xoolee naa ko dabaatal démb, bu dara jëw ñu ñëwatee mu docteur Ahmad Lo ñu di ci dugg, fekk ñun sax na taxu ñoo jóg, mais façon bu mel nii la dañoo bëgg ñi nga xam ne dugg nañ ci fax bi ñu mu génn ci. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, ñu ngi jéggalu ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, waqul jaa al-haqq wa zahaqa al-baatilu inna al-baatila kaana zahuuqa. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax, di nuyu kilifa yi daara ji. Xam nañoo gëj tàbbi ci daara ji nag, xam naa nekkoon ci tey tool yeeg yëf yi rek moo ma jàpp, waaye nag ñu ngi sant Yàlla baax a baax, alhamdulillah, di ko ñaan mu dolli. Naa tey suba nag biñ ko doon nañ diglu ba agsi ci audio yi nga xam ne sëñ Saaxo mi moo ko doon defar, moo ko doon def, muy audio yu am solo yoo xam ne dafay waxaale ci suñ lisaanul xaal ñun ñi, ndax dañ koo dund jamono yi ñuy doog a tàmbali jàng, am ñu daan dugganteel dem bay xaw a di tàmbali fir iji, buñ gisee xaala xam ne lii xaala la, buñ gisee zahaba xam ne lii zahaba la. Dañoo ñiñ doon dugganteel nag dañoo jàppoon ne ñoom rek ñooy ay boroomi xam-xam, ndax dañoo gondi woon ba mujjoon ñu xawoon a xeeb sax, Yàlla ma Yàlla baal ci wax ji, sunuy way jur ne ñoom daal nii ñuy jaamoo Yàlla wala nangam ak nangam. Nga xam ne bu ma leen di bu dëkk bu moo masaan jóge ci Fa ma doon jànge, bu ma ñëwee ci dëkk bi daa nekk damay xeeb waa dëkk bi. Waaw, bu ñuy julli maa ngi leen di critiquer, bu ñuy woor maa ngi critiquer, ndax xeeboon leen lool, jàppoon ne lii ma nekk dara la, ndax jaar naa ci ak wahabi, am naa ci 9 at daanaka mën naa wax ne. Waaye daal comme ni ko sëñ saa waxe, gën di lu may gën di gëstu, di gën di dugg ci yëfi, di gën di nekk ci téere yi, liñ may wax ak li ñu teg sama bopp, may gis muy xaw a am ay safaanoo, may commencé di wàññi ndànk-ndànk. Waaye mën naa ne daal man li ma dëpp ak li ma xeetali, mën naa ne sëñ Abdourahmane Mbacke moom Abdou Khoudous, ndax damaa nekkoon koo xam ne dama bëggoon xam-xam lool, daan ko topp, rawatina xam-xamu majalis. Fu ne jàng naa fa nag, jàng naa sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Gaye bu Louga, jàng naa sëñ Ali Gaye bu Louga, jàng naa sëñ Ahmad Si Sarr, jàng naa fa bare bare bare. Waaye bu ma tàmbali di diglu ay téere, ma gis téere buñ tëral ci majalis rek leeral na ko, leeral bu leer. Waaye ànd ak loolu lépp nag muy dund tasawuf ju sell. Ma ne ah, ma daal di posé sama question bopp, question ne waaw, man est-ce que nekkuma ci erreur? Man na bu dee xam-xam, sëñ Abdourahmane mi moom ko ëpp, maanaam moom ko ëpp fuuf, bu dee ak jaamu Yàlla, bu dee ak ragal Yàlla, ba noppi nekk ab tasawuf, nekk taalibe bi, man daal nag yaakaar naa ne war na ma commencé nag di wàññi ndànk, di wàññi, di wàññi, dama mujj ba ak wahabiya dafa mujj daf ma élargir. Yàlla nattu ma ba diglu ci ñoom kenn wala yër seeni téere ak lu mu am xam-xam, même xam-xamu miraas bi yi nga xam ne maa ngi koy jàng sax, bu ma demee ba xam ne kii koy jàngale ab nangam la bokk, dama ko fay bàyyi dem jàngi ko ci keneen. Waaye ku ci Yàlla dimbale daal, Yàlla defal na la tawfiq. Waaw, ndax dañoo xatal diine lool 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 lool, te diine xatul.